Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mi ngi noonu, arbitre bi di leen xool, di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Premier combat de la soirée tey, nee naa la teel ak dimanche 11 janvier 2026. Ndeysaan, grand combat bi di dox ci diggante Réparé numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Loso. Waaye jamono ñu toll, ñu ngi toll ci premier combat de la soirée di dox ci diggante ki nga xam ne mooy Siteu bu Yaraax, moo ñu wan ginnaaw, Fils de Maguette Seck. Ña ngay demee wet ñoom ñaar, ña ngay demee wet, ba duñ génn saako ya, ba duñ génn saako ya, ñoom ñaar, ba duñ génn saako ya. Ndeysaan, jege nañ saako ya ñoom ñaar. Attention, Siteu bu Yaraax sànni na léegi waaye dalul. Siteu bu Yaraax, Fils de Maguette Seck, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, combat bi daa nar a gaaw ndax xam naa ne bu ñu jàppante muy jeex. Ndeysaan, Fils de Maguette Seck ak Siteu bu Yaraax. Siteu bu Yaraax daa bëgg a dem, yàgg yàgg day dem. Dañuy dem, ku ci nekk combat bi bu ñu jàppantee gëm naa ne mu na ku ci nekk mobiliser nga li nga war a mobiliser, dem ci say mbokk. Attention, Siteu bu Yaraax sànni na léegi, dawaat génn, waaye ba léegi ndeysaan. Attention, Siteu bu Yaraax, Fils de Maguette Seck dafa mel ni jàpp la bëgg, jàpp la bëgg, jàpp. Siteu bu Yaraax loolu la koy bañ, ndax boo xoolee ci taxawaay, ci maas, Siteu bu Yaraax, Fils de Maguette Seck da ko xaw a sax ci maas. Jàpp la bëgg moom Fils de Maguette Seck. Jege nañ saako yi ñoom ñaar. Arbitre bi mu ngi leen di toog di leen déglu rek, bëre leen. Ñoom ñaar ñu ngi noonu ndeysaan. Premier combat de la soirée moo nekk noonu. Arbitre bi nee na bëre leen. Te ñoom arbitre bi daa sifflé, ñu daw jege saako yi ba léegi. Attention, doon na jël ko, mbot na ko. La ilaha illallah. Siteu bu Yaraax, Siteu bu Yaraax daan na ko, daan na ko ndeysaan, daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Ndeysaan, moo déclenché mboot waaye moo jiitu,
Moo jiitu.
Da ko juliloo ndeysaan. Loolu moo nekkoon premier combat bi ndeysaan. Siteu bu Yaraax tey rek waa Yaraax ndeysaan. Ndeysaan, waa Yaraax la ñu ubbi ndam li tey.
Arbitre bi tamit Yaraax la dëkk.
Waaw, te grand combat bi Yaraax la dëkk la jógee.
Arbitre bi njëkk arbitre premier combat bi.
Ah.
Yaraax la dëkk.
Yaraax la dëkk. Ah ndeysaan, waaye nag arbitre ko ci yoon. Arbitre, waaw, arbitre fi loo xam ne tey jii war naa tax ñu ne lim def war koo def. Ndeysaan, Siteu bu Yaraax a ngi noonu. Programme bi ndeysaan, xaaral ma ñëw ci. Ndeysaan, mi ngi noonu di may. Jaajëf Baye Daf TV. Deuxième combat la ñuy waaj ndeysaan, di dox ci diggante BBC ak Dial Diop, après ñooy ñëw.
Waaye nag premier combat baa ngi noonu.
BBC.
Seck daan nañ ko jël bu rëy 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 rëy. Laa ilaaha illallah. Maa la wax loolu, jël boobu rëy na. Ma ne ko jël boobu rëy na. Siteu bu Yaraax. Siteu bu Yaraax.
Waaw.
Félicitation mbër.
Merci waay, merci.
Adversaire yóbbu nga ko top 5.
Waaw, noonu la.
Siteu, ñu ñëw direct ci combat bi.
Waaw, combat bi moom bala ma seex damay sant waa Yaraax. Jàpp nañ si combat bi bu baax, gis naa seen ñaan yi, taxaw nañ ma. Boo xoolee lii nga xam ne taxaw nañ ma.
Tey da ngaa mobiliser.
Waaw, billaay walaay taalaay. Di ñaanal ñëpp ñu si jàpp, yàlla na leen yàlla fay.
Di ñaanal Loso, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ama bu Yaraax, yàlla na ko Yàlla may ndam. Bul jaaxle, yàlla na ko Yàlla may ndam. Mas Laadum, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Doo ñëw ci bëre.
Bëre bi.
Waaw.
Waaw, dama ko woo si xeex mu bañ.
Waaw.
Ma bàyyi ko mu jug, ma jël tànka bi mu mbot, ma jolol ko. Sampa bopp bi.
Keroog signature ba yaa ngi ko doon wax ni lébu nga.
Piir doomu lébu piir laa te war naa ko. Waaw, lu ñuy gën a dem si làmb ñu may gën a xam.
Kay comme kan ñu xaar na ci kan.
Nañ xaar rek, jarul wax. Waaw, wax jotagul.
Ah, jotagul.
Wax jotagul.
Yee, xale bi nee na wax jotagul. Ay, bu wax jotee, bu wax jotee nga doom arène nationale. Bu wax jotee. Laa ilaaha illallah, ana micro yi, jël leen. Bu wax jotee nga doom arène.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Premier combat bi mooy jeex noonu, doon dox si diggante ki nga xam ne mooy doon dox si diggante ki nga xam ne Siteu bu Yaraax ak ki nga xam ne moom mooy